Cheikh Omar attire l'attention, occupe l'esprit et la considération des Français jusqu'à ce qu'on fasse revenir son sabre. Je pense qu'il y a lieu de reconsidérer ces foyers. Il y a matière à vendre et yaakaar naa ne loolu mënul lu dul yokku nu, ndax am naa habitude di wax éducation nationale nañu jël sunu grande figure yi dugal leen ci curricula yi. Loolu mooy defar jikko yi, loolu moo ñu inspiré loo ci valeurs yi, loolu mooy tax ñun ñu xam ñooy kan. Parce que gis nga, bis bu ñu xamul mag ñi ñooy kan, bis bu ñu amul référence ci mag ñi, du ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Te loolu day gën a wàcc rek. Jikko yi nga xamee ni ñoom président amoon nañ ko di ko sàmm ba tax bu ñu dajee mu mën a ñu mën a waxante lu baax, jikko yooyu ñun ñi gën a ndaw day génn ci ñun, ñi gën ñu gën a ndaw day gën a génn ci ñun. Te loolu li koy faj mooy ñu valoriser li ñu am. Suñ ko valoriser ba pare nag, dama lay ñaan nga jaay ko. Am nga loo jaay, parce que boo demee ci biti, nit ñi ci biti sax ñoo gën a xam suñu kilifa yi. Màggalu Tuubaa, suñu toogee une semaine, presse étrangère bi di ko waxtaane, di wax nu mu demee, di wax fu mu jóge. Yow mi yore ministère du tourisme, yaakaar naa ni mën nga koo jaay bu baax a baax a baax. Boo demee Touba, li nga gis ñuy jébbalu, di leen gis ñuy xaru, nga dem Medina Baye gis liy jébbalu, kenn xamul nu mu toll, gis considération bi nga xam ne jox nañ ko Cheikh Omar. Ba bërki démb, Français yi ci seen bopp ñoom ñoo indi sabre. Boo gisee gants yi ñu yore di ko téye rek, nga xam ne ñun lu ñu yor mën nañ ko yóbbu fu nekk, lu ñu yor mën nañ ko présenter fu nekk. Te man damay am métit su fekkee dañu yaakaar ni tourisme rek mooy plage yu baax yi, mooy soleil yi, te ñi ciy ñëw amuñ ci ñun benn considération, du ñu solu lu ñu war a sol, duñ def lu ñu war a def. Nga xam ne da ngay tiit sax pour ragal sa njaboot gis leen, parce que reflété wuñu benn image boo xam ne sunu image la. Loolu nag ma doon la ko dénku pour wax la ne la kër goo dem ay scientifique nga fa. Loolu la Yàlla dogal, c'est-à-dire que léegi kër gi yépp ak sëtu ñu baax ni sax dañu am ay comité scientifique yoo xam ne ay universitaires ko am, di def ay thèse ci këru diine yi, di wax cursus su mag ñi, di wax seen jaar-jaar, muy inspirer nit ñi. Nga xam ne léegi kër goo dem am na bibliothèque yoo xam ni publication yi nga xam ne moo jël jëm ci kër yi moo ci nekk. Bërki démb suñu benn mbokk rek mu ngay def thèse ca Maroc, mais papaam bi nga xam ne mooy imam ratib bu Dagana moo ko wëlbatik ni ko defal thèse ci sëñ Ablaye Sow. Te loolu dafay tax nit ñi gën a xam, mais yow aussi nga am information yu doy pour mën a jaay li nga war a jaay. Je vous remercie, monsieur le président.